Garaaw yooyu nga xam ne mënee su ko wax ci jamono ji, ndax nit ñi xel dong la ñu am, te xel am na lu mu àttan. La Ibn Rushd doon wax naan am na yoo xam ne soo koy natt ci xel, bu ko xel bëggee dégg day toj, ndax mi ngi mel ni mbir la yoo xam ne mi ngi mel ni ku jël balance bi ñuy peser wurus, nga jël ay montagne di ko ci teg, di ko ci peser. Moo tax ba yëf yi yoon yi loolaa ci mën a wax, ndax am na yoo xam ne weesu na xel, waaye yii moom dafa fekk loo xam dañ ko dund. Am na ñoo xam te ni ñi ko dund, am na ci ñu fi des faatooguñu, te ñii toog fii am na ñoo xam te ni dégg nañu waajuram nettali ko wu jigéen, ñoom ñi itam dégg nañu sëñ bi ci boppam nettali ko wu jigéen, ak ñeen ak yenn ak yenn. Loolee nag moo waralan toujours maa ngi ci muraad yi ak comportement bi, door a ñëw ci mission bi. Comportement bi, muraad bi li koy dëggal moo di ne loolee ba mu amee, xam ngeen ne mbooleem kàngami mbayaar yi fi nekkoon booba di jibarkat, ndax booba xam ngeen rek këru wolof booba ñu nga daal di tàmbali di ko xatal, di xatal yaay yeeg dooñu bàyyi yeeg, xam nga rek suñu kii yooyu, aada yu bon yooyu. Di nga ba soxna si xaw a jaaxle, ñu bu ndoxatal ko ba def ci boppam ne ko kii doomu jinne la. Boobu loolu ku ne xam na ko, ku xam cosaan xam ne loolu dafa am. Jëm jinne ba ma saam dañ naan dañ koy delloo. Loolu lañ daal di def ci saa si. Ñu woon mboolem kàngami mbayaar yi, jibarkat yi gën a mag ci mbayaar, jéng leen ñu indi seeni layoo ki seeni cëwre ki seeni yëf, defar seeni yëf yooyu ñuy defar ba noppi jël ko taxa laxas ko teg ko ci lay bi ne dañ koy yóbbu delloo ko. Ni ma ko mën a misaale daal mooy dox nañu lu mel ni fii ba jumaay ji, bàyyi soxna ci kër, soxna si ci kër gi. Soxna si jubóo na ci, ndax mbooloo mi ko wër ba kii ba moom man xam nga bu la mbooloo daree te contre la, te ku nekk di wax lu bon ak a yàq, da ngay daal di jaaxle. Moom itam loolu ñu yóbbu góor gi. Fu ñu ko yóbbu ci benn xorondom boo xam ne xorondom bu cosaan la, ñoom jibarkat yi ñoo ko moom, ñoo fay def seen yëf. Nee nañ foofa place jinne la. Xam nga buñ ko fa yóbboo teg ko fa waxtu sàngam ci seen, xam nga boo xoolee njibar seen kii yooyu, yoor yoor ak timis ak yu demee noonu, daqaar ga ak yooyu, ñu nekkoon waxtu sàngam la jinne yi ñëw. Bu ko defee bu ñëwee dañ ko delloo. Li tax ndax kéemaan yi may wax moo taxoon ñoom mën ñoo jàpp ne Yàlla mën naa yebal nitam ko def noonu, waaye duñ ko gisee mbirum jinne, duñ ko gisee ne mbirum jinne la. Ñooñu def loolee nem daal di ko fay teg waññeeku. Di ba ñëwee ba yegsi ci dëkk bi, fekk góor gi ci oofu ci soxna si. Loolee ma waraloon andi gi ñu ko andi woon ci Sëriñ Touba radiyallahu anhu fii ci Njaaréem. Sëriñ Touba boole ko Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, la ca xew xam ngeen ko. Keroog lañ ko mujje yóbbu fenn ci sëriñ wala kenn di seetloo ko lu ko dal. Keroog la leen Maam Cheikh Ibrahima Fall tontu, foofu la yem. Waaye lañ ca mën a wax moo di ne li mu yenu moo diis, moo diis. Am ko dema di am na ci kilifa gum nag nekk jaaram gi, loolu la ma am ne ma Sëñ Asan dafa sar. Waaw. Moom nee na booba yooyu mu daa def, nee na booba ma barsàq gi mu jàkkaar lool ak malaayka yi, nee na moo taxan mu daa fippu. Kon marxala boobu marxalatu al insaanul muraad la ak suluukam, comportement noonu la ñuy comporté woon ñoom ba ci suuf yànk yi buñ ci toll noonu la ñuy comporté woon. Te ban bu ngeen xamee suuf yànk yi nga xam ne muraad la ñu woon, maanaam mën naa ci rek tudd kenn, Maam Cheikh Babul Muridiina muraad la woon. Waaye gis ngeen ay comportement am ci yenn marxala, yenn ci ay jamono. Waaw, muraad moom comportement am benn la ci àddina bi, ci mboolem ku xam ci ku soobu yoon tasawuf. Mission nag foofu li mu boobu mission ci jamono jii li mu nekk moo di ne mu def taxalluq Maanaam mu apprié wu, maanaam mu jaamoo Yàlla ci ismul jalaal. Boobu ci ismul jalaal la nekk, tàng jër ci jamono jooju. Buñ ko xoolaatee itam gis na ne ci 1900, muy deuxième étape bi, 1918 ba 1940, 1918 ba 1940, diggante boobu ci la gisee waate Maam Cheikh Ibra Fall ci diggante boobu ca Xombol. Mu wax ko waxam ju rëy jooju mu ko waxam. Téye ko, mu ne ko: "Ah, ndongali, ah, bisimilah, jàmm, ah, garabu jub xocc, toll ci gopp, nekk ci àll ndànd foy, maanaam àll bu amul genn garab." Mu ne ko: "Ah, su bëggee bu ci celaw bay, day dem ca gott ba." Loolu ko Maam Cheikh Fall wax. Waaw, loolee lëkkaloo kër gi. Waaw, loolee ku mu wax ci ay 1925, avant 30, ndax Maam Cheikh Fall fi mu fi jóge 1930, waaye 1925 yooya, diggante 20 ak 25 ci la dajeeg moom. Wax joojee yàgg na, waaye moo indi secret li ko indi ci kër gi. Te ñaar yooyu dañoo lëkkaloo, ndax bële ak ndigalu Sëñ Fallu ak nettali ya dañu ndekkete dañoo lëkkaloo. Loolu ay détails la, dafay gudd. Kon ci at diggante bi 1920, 1940, lan moo nekk dundu Sëñ Asan dëggantaan laay wax, waxuma ci saay. Diggante bi Sëñ Asan mi ngi dëkk ak dundam, mi ngi ko partagé woon li ëpp lépp 80% ak waa Barsàq, jox waa àddina 20%. Maanaam ñi nekk ci bàmmeel la dëkkaloon 80% ci dundam. Li ci des 20% yi mu làqatoo ko. Ndax bàyyiwul fanaan ci armeel yi lu dul ci 1922 ci la bàyyi fanaan ci armeel. Te booba ci armeel yi daa fanaan. Sama waajur yu jigéen wii, ba muy génn ci armeel yi ci dëkk ba, ci fii la Dakar, yërëb këlam génn dugg ci dëkk bi, armeel yi daal da ngay ño, mu ngi mel ni fekk mbedd mi dugg ci. Booba sama waajur yu jigéen wi 3 at la am, 3 at. Waaye sama maam nee na ma ci armeel laa ko seen mu génn, fanaan fa la fanaan, xëyee fa ñëw ñaan si ndox, yërëb këlam di ñaan si ndox. Ba mu demee Yoff itam noonu laa def ak ci bu ak feneen ak feneen. Booba armeel yi la ëppan fu mu daa wéetale Yàlla, dafa fanaan, di fa xëyee, di fa dal. Daawul dem hôtel, daawul dem kër kenn, armeel yi daa dem. Ndekete booba lii la. Loolu noo koy firee? Ah, ndekete booba dafa nekk ci sirraaniya, maanaam koo xam ne loolu mooy am na ci islaam, mi ngi mel Seydina Isa alayhi salaam. Seydina Isa alayhi salaam bi nga xamante ne nii Jibril ñëw na ba wax ak soxna Mariamatu, bi muy wax ak moom, Jibril bi muy soppiku pour nekk nit dafa des. Dafa soppeeku nit 100%. Dafa soppeeku mu mocc bi nekk nit, mocc bi nekk malaayka. Mocc boobu nekk malaayka moo tax Isaa bi mu juddoo, lu mu bu laalee ko dee nga dekk, bu laalee garab mu jebbi. Ndax partie spirituelle bi, partie malaayka bi moom la indiwaale. Moo même chose ci tasawuf, comme ku nekk ak waa barsàq ci baatin, nekk ak waa àddina ci saahir. Sëñ bi 80% am waa barsàq la ko dundale, 20% yi moo tax mu daa mën a wax ak waa barsàq, di mën a wax ak ñun en même temps. Foofu lan moo nekk mission ci diggante boobu 1918 ba 20 ba 1940? Lan moo nekk mission Sëñ Asan? Aw sasam bi ko Yàlla teg booba, aw sasam moo nekkan lu jar settantal la. Booba wenn mission benn la woon, mooy ña nekk waa barsàq la amalan mission. Ñi fa nekk te texe, te texee di, te texe wuñu. Boobu ñooñu ko tax na jóg boobu. Diiru 20 ba 1940, 80% ci ay mbiram ak i karaamaam xettali ñooñu la woon ñu nekk ak barsàq. Damay tënk rek ci ñetteelu xaaj bi, mooy 1940 ba 1966. Foofu nag la door a ñëw nag ak ñun, dëkk ak ñun. 20% mu nekk ak waa barsàq, 80% mu nekk ak waa àddina. Foofu lan moo nekk mission? Kon loolu moo nekk nag dundam, noonu la doon dundal nag diggante 40 ba 66, nekk ci jamaat. Waaye xaalam, waaye booba mission ba soppeeku na. Léegi mission nekkatul xettali ñi nekk ca barsàq 80%. Léegi mission moo nekk ñi nekk ci àddina di dund, muy dund ak ñoom, mu jubal leen yoon wu leen di moytuloo ñu tàbbi asawara ëllëg. Loolu la woon. Di digle sariya, di tere jigéen ji sol ex, maanaam sariya la doon appliqué ak mottaliku, wattandiku, woo nit ñi ci ñu ñamu gis leen fa yóbbu mu bañ leen a dal. Muy xàjji ñii, xàjji ñii, di leen xàjji ngir la mu gisan ca 1910, 20 ak 40, mu gis ko ca barsàq, te mu xam leen fa dugal. Bi mu jógee ne des dund ak ñun ci àddina, mu du wattu looloo la pour ñu bañ caa dugg. Muy mission ba ko Yàlla sant itam, te sant ga daa metti, ndax Yàlla da ko sant ne ko na nga ko def par force ak waxtu woon ko war a defee ak ci lu mu la fekk na nga ko baax te jóg. Fii ci kër gii moo fóotal nañ koy kaalaam, weer ko ci ligne bi, ñu togg añ bi, ñuy waaja yekk añ, muy moom mu togg la woon li mu daa togglu rek. Ba yàgg mu ne mi ngi fi mu toog def yaramu neen, ba ay taalibe fi nekk, dafa amoon daara tarbiya ci biir kër gi, Sëñ Moussa Lo ngi fi woon. Boobu mooy yilif daara bi ak nun ñi, man mi Baye Daam ak Mamadi Salaam ñu ngi fi nekk nun ci mag ak yeneen taalibe yi jóge ci àll. Waaye fi ñu ko fekk mu saf, mi ngi toog ni tàngoor yi dafa yar dagaroon tàngoor di da xëppoo ndox def yaramu neen. Mu jékki-jékki ne bërit daal di Moussa, mu dalaat ko, mu ne ko salaam, mu ne ko acca defaral walis bi, mu ne ko kaala yi dafa, mu ne ko leb, ñu leb kaala yu tooy yi dugal ci walis bi. Mu ne ko añ bi, añ bi mu génn naaju tàng yi ay lu toll ci bu tisbaar tàng jër. Ndekete ñu nga jëm ca su boori soccaat, soccaat ma nga ca ginnaaw bu ci la buub, ci la buubu. Te amul oto, amul dara. Te forcément sañu koo bañ, mission la, mission la. Kon foog ko mission bi dikkale ak ku ma doon fu mu ko mën a fekk, même bu dee Fuuta dina ko fa fekk. Buy dox ak war ak wàcc ak dugg saret, lu nekk dana ko def. Mission la yore. Te su ko ko xasee wax kat, jeex na, daal di ñibbisi waat, jeex na. Loolu kon moo nekk mission ci diggante marxala boobu muy 40 ak 66. Mission ak dundam, ak dundam. Li mu nekk mooy dundu góor Yàlla. Diggante moo nekk xayaatu góor Yàlla. Ñi mission nekkan xamante ak ndokkalante ak jokkalante ak diisonte ak mbooleem góor Yàlla yi ci kaw suuf, nekk ci kaw suuf. Loolu moo nekk mission ci baatin. Ci saayir nag mooy defar képp ko aju ci moom, muy doom, muy soxna, muy taalibe, muy soppe, muy xarit, muy turandoo ak yooyu juróom. Defar leen ak fàggu leen ëllëg. Lii moo nekk mission ci 1966 ak 93 bi mu génn àddina. Kon 80 diggante boobu ñi mu ëppal leen, ñi mu doon jëfalanteel mooy góor Yàlla yi, awliyaullahi taala. Ak fu ñu nekk nag ci dénd bi ci kaw suuf. Maanaam bu leen ko jàpp rek ñu nekk Sénégal, déedéet. Ñoom weesu ñu foofu. Ñoom daana jëflanteeg même kuy jinne yi nga xam ne tuubal nañu, dañ ko daa siyaare si. Te mën naa wax sax ne Ñi ëpp ci ñi ko doon siyaare ci kaw suuf ci diggante bii ñoo ëpp fuuf doomu aadama yi ci jinne yi nga xam ay góor Yàlla la woon fop. Jinne yi gëm Yàlla nekk góor Yàlla, ñi ko doon siyaare ci diggante bi moo ëpp fuuf nit ci ko doon siyaare fii ci jamono boobu. Lépp sëñ bi nëbb ko rek, dégg nga. Diggante bi kon mbokkoo la woon ak góor Yàlla yi, ak xaritoog jokkalante ak waxtaanante ak diisante ci luy defar doomu aadama yi, ak waxtaan ci ëllëg ak banaam xayaat barsaxiya, xayaatul uxra, dundu ëllëg. Waaye mission ba laa ne fii moo nekk defar, defar, defaraat, defar doomu aadama yi. Bu fekkente ni ab sëriñ bi doon tarqiya, kon ci jamono ji lay amee cheikh. Waaw, ndax booba ci la defar njaboot bi, ku ci nekk ci la la defar, ci la nga cëru ci moom, ak wala boog la mu gis ne moom la la war a sédd, soxna yi, turandoo yi, soppe yi, doomu aadama yi, yi nga xam te ni am na ci moom cofeel ak ñu ko daa ziyaare ak képp ko aju woon ci moom. Kon kooku mooy sëñ Assane ci tënk. Bokkoon na ci ay karaamaatam du jeex nag moom. Karaamaat yi mooy yi kéemtaan yi. Yooyu moom yaakaar naa ne kenn ku nekk xam nga ca lu sa morom xamut. Waaye yi ma ci gën a ñor te mu dëggu, te muy ndey yépp karaamaat, moo di ne moom ba ni mu génne àddina mësul tàqali ko benn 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 saa ak Seydina Xudar alayhi salaam mi dajoon Seydina Moussa. Te ci d'après ci gëstu yi ma def, gis naa ne Seydina Xudar Soudan la nekkoon. Ndax foofu la dajeek Moussa. Soudan gii la dajeek Seydina Moussa, gi ci Xartuum. Fi ñaari géej gi daje, li ñu tuddee Nil rouge, Nil bleu ak Nil blanc, ak Nil abyad wa Nil aswad ak azraq. Fii rek la am, Soudan rek la am. Foofu lañu dajee, te foofee la Moussa dajeek Seydina Xudar. Li tegte la ne moom Soudanais la woon, wala boog waa Soudan la woon ci yu jëkk ña. Am na sax ñu jot ca dolli ci même kii boobu, chapitre boobu ma doon xool, document bi, am na sax ñu dem ba ëppal sax, ba ne sax même Moussa éthiopien la, Seydina Moussa Éthiopie la jóge. Waaye loolu man xool kii ma, waaye moom kii ma moo ma ci intéressé, mu Seydina Xudar. Góor gi musul tàqali koog moom ba ni fi jóge. Waaw, alayhi salaam, waaw. Foo Musaa toll itam, li gën a jafe ci góor Yàlla yi, foo Musaa toll itam, ñu ngi gis malaayka. Moom Sëñ Asan, fu Musaa toll ñu ngi gis malaayka. Xam nga gis malaayka, képp ku mën a xool malaayka, moo di ne am nga benn partie bu nekk barsàq, bu génn temps ak espace. Sinon, su ma sa lépp nekk ci temps ak espace, ci àddina bi ñu nekk, koy teg malaayka di xëm, maanaam xëm lu comme lu ñu lakk ci sawara. Waaw, te moom tout le temps, bés bu Yàlla sàkk, dana gis ak malaayka, buy dox ñu ngi koy gis. Waaw. Bokk na ci itam ci ay kéemaanam. Kéemaan yi moom yaakaar naa ne moom du jeex, waaye bokkoon na ca ci yi ma jàpp, dañ ko wutulan, amoon na ñu ko doon wottu, wottu mu neex ko mu naqari ko. Ñoo xam te ne nii, dañ moom ci ay maam li ñuy wax garde de corps amoon na ko, kenn du leen gis. Ma jox leen ci rek benn misaal. Am na benn jamono jox ba man maa ngi ci daara ja, mu ñëw Touba Toul di seet si Sëñ Abdou Khafour ak Sëñ Modou Mamoun. Ci bi muy jógee ci sama kër rakku yaay nii, soxna na koy di jëm, ndax boobu jëkkëram moo nekkan bëkk néegu Sëñ Modou Mamoun Mbàkke. Ba mu fa jógee di jëm ci kër Sëñ Modou Mamoun, dajeeg benn séréer, mu am lu mu ko wax lu doy waar ci baayam. Séréer bi nag Xam nga ak yëf yooyu wax jaak yooyu sëre di te xamul mu def ni loxo bi ni da koy dóor. Waaw, xam nga ñoom seen jom ak seen yooyu bi mu ne ni da koy dóor rek ba fii may wax ak yow ba maanaam ba mu nee nii noonu la loxo ba def. Pare naa, pare naa, sëñ Modou, pare naa, maa ngi ñaan. Loxo ba noonu la làggee. Sama waajur wi jur sama yaay, sama maam bu jigéen, kër gi njaareem gii fekk na fi sama baay ñaari yoon. Di ko ndax moom dañoo amale relation, di ko ñaan pour mu musal ko, moom bàyyi ko. Mu ne ko defuma ko, tanewuma la ci. Maanaam loola defuma ko, mënuma ci dara, ndax tanewuma la ci. Loolu lay andi pour ne ak itam yeneen yoo xam te ni gis nañ ko ak waxe boppam. Kon dafa nekk ku ñu doon wottu. Te ak loo rëy rëy daraja li ko Yàlla yónni ci yow, koo mën a doon bu ñëwee bu la koy wax ca digg ba lay jaar wax la ko. Te bu la ko waxee doon du amul lenn looy def lu rek man amul lenn loo xam te nii di nga ko mën a def mu jëm ci ay wala xuloo wala leen déedéet. Loolu la woon. Waaw, loolu bokk na ci ay kiyam xam naa kon. Waaw, damay daal di kon xanaa kon daal di taxaw foofu rek.
أخلصوا صلاتكم لله، زكاة صوم بيت الله. علما لا كان صنعت واجب، ثم القيام وركوع ناسب بين السجود والجلوس هكذا تحيتي مع سلامكم بذا. أستغفر الله رب الكمال، حيثكما يا رب ذي الجلال. علم الخياب كان حلم الله، علم الصبا من خيار الله.